Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ñu ngi lay siyaar, mon frère.
Mama, delloo ziar laas.
Comme ni ñu ko waxee rek, tey ñu ngi toog ak gars yi di ci waxtaan ci lépp loo xamante ne rek nekk na ci kaso bi. Ñu siy waxtaan ak sénégalais yi, di leen ci dimbali, waaye aussi di bàyyiloo waat yoon aussi ñi nga xamante ne ñoom la ñu téye. Ma nuyu la rek, bàyyi la nga nuyoog sénégalais.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Afrique. Instant ñu ngi nii Grand Médine, fi ñu ne Café ga. Laas wan wàllum kaso ba, soo ma si laajee dama siy sawar. Wàllum kaso bi, soo ma si laajee dama siy sawar. Ndax man maa ngi tudd Mama Yaya Sall, nekkoon Rebeuss, nekkoon chef de chambre 14. Nekk naa fa 5 ans 3 mois. Damaa xëy rek ñu ne ma bàyyi na yow, toppeetuloo dara.
5 ans 3 mois.
5 ans 3 mois laa fa def. Man maa yoroon chambre 14. Te am na ñoo xam ne billaay wala ñu ngi fa at yi mu fa def dañ ko troublé. Billaay am nañu ay ñu Mouhamed ñaxasoo def nañ fa ay 8 ans ba léegi kenn waxu seen wax. Lu ko mel ni ay Mamor, dëgg la. Amaana daa tooñ ndax moom ci ceesam ceesu crime la woon quoi. Waaye imagine que nga téye ko ceesu crime 12 ans ba léegi waxoo foo féetee. Sama naataango bi lu mu wax léegi si wàllum kaso bi, xataay bi loolu romb na, loolu dafa romb. Kaso bi moo doon loo xam ne boo doon autorité, ñu amuñu autorité boo xam ne bu ñu fekkul ci kaso bi, muy ay Karim Wade, ay Bougazelli, ay Diop Iseg, amul ku ñu fekkul ci autorité bu ñu fekkul ci kaso bi. Te ku ñëw xam fa lay yóbbu si néeg yi baax yi lay yóbbu. Yow tey jii nii boo doon autorité, boo demoon si kaso bi, duñ la yóbbu 9, duñ la yóbbu 10, duñ la yóbbu 13, duñ la yóbbu 14. Xam fa la lay yóbbu? Ay 50, ay 49, ay cinquième, ay appelant. Ndax néeg yooyu lañ jàppee néegu VIP. Man dama ñaan sa wàllu nguur gi ngir Yàlla war a sul bis bu ñu yónnee seen élément mu dem xool kaso bi, nañ dem 9, 10, 13, 14, ay 31. Lu ko mel ni ay Sambour Rose 31. Xool sama benn booy Lama, Mouhamed Lama, muy 30 esa mu ngi dawal 7 ans, booy bu ndaw foo la màggee si kaso bi ba léegi waxuñu ay waxam. Bëri na du fa jóg. Kaso bi gars yi waxuñu ay gaa waxuñu ay lekk. Gars xam la ñuy wax, nañ leen juger longue détention bi. Longue détention bi la ñuy wax dafa metti. Imagine yow nit ki nga téye ko ay at nga xëy la nga yoon toppeetu la dara gaan. Yow kooku même bu nekkoon sax daa def, yow bu génnee yow yaa ngi ko gën a poussé nga xool mu nekkaat si lu mu nekkoon.
Ci 5 at yooyu nga fa def, ci lan lañ la doon toppee?
5 at ñu ngi doon toppee association malfaiteur dañ ma doon toppee. Ñi xëy xëy rek ñi ma yoon toppeetu la ñu bàyyi ma. Jour bi may bàyyi boobu maa ngi nelaw ndax boobu après man dama mujjee delloo Sambour bi. Ñu miite ma Sambour 47 ndax li ma delloo néeg bi neexu leen. Ñu miite ma 47, ma jógee 47 après chef de cour bi woowaat ma indu. Yàlla def ne boobu indu daa dem quoi, benn chef de cour bu ñuy wax dam si yaa ngi dégg moom ma doon jéem a xocc put woowaat ma miitewaat ma 49. 49 laa ñibbee. Ma bu ñu may bàyyi boobu maa ngi nelaw. Bàyyi laas kaso bi laa suñ doon wax si méttiwaay kaso bi ak lu nga see gis noonu duñ fi jóg. Waaye ñu loolu amuñu soxla la ma ñu amal solo ñu si yaa ngi dégg ndax suñu mbokk détenu yi ñu nekk si jàmm ndax ñun tamit dañoo nekkoon si kaso bi suñuy mbokk nekk ci biti wax ma si samay mbokk yi ma bokkal dara de suñuy mbokk suñuy naataango fii nii booy fii yàgg nañ def ay wax di wax si di wax si ñun jël maa nii. Kon ñun bu ñu génnee bu ñu waxul si kaso bi rek loolu fekk dañoo gorewul. Ñun lu ñuy def nii séntuwuñ ci xaalis, séntuwuñ ci dara, xam la lañ siy séntu. Bàyyi booy nañ nekk si jàmm gaan. Képp ku def est-ce que yaa ngi dégg yoon gisé la luñ la daan nga xam ne noonu la demee ndax booy tàppatuñ loolu noonu de. Ndax yow imagine yow laaj yow foo def 5 ans 6 ans est-ce que foofu amaan nga leen loo fay ragal?
Non.
Est-ce que yaa ngi dégg ba pare cour bi dafa gàtt. Cour bi est-ce que yaa ngi dégg laas cour bi dafa gàtt. Imagine yow nit ki xool boo génnee 9 heures suba midi ngay dugaat boo génnaatee xam nga kay ngay génnaat suba si 3 heures ngay génnaat 3 heures encore ba 5 heures. 100 mètres kii lu mu wax dafa fees dafa yàgg.
Instant yokkaat nañ fa yeneen bâtiment, mooy ban ak ban, chambre 49 ak chambre 50 ak 48 ak 43. Te néegu am lañ ko def, néegu VIP lañ ko def, parce que Seydina Mohamed boo doonul ko essayé boo doonul ko am xaalis duñ la fa yóbbu. Wala balaa ñu la fay yóbbu foog nga wax ba wala ñu xam ne yow mi yoole maan nga dëgg-dëgg ñu la fay soog a yóbbu. Kaso amul VIP, kaso même pied kaso ñëpp fa yem, kaso amul VIP. Su ma si jógee tamit dama siy wax si dessin bi si booy boo xam ne Kémo Bey, booy Kémo Bey garde ñoo ko rey, parce que Seydina Mohamed dañ ko rey tey suba ma ñibbi. Booy Kémo Bey garde si boobu ñoo ko rey, te dossier boobu nag kenn wax ko. Kémo Bey mu ngi dëkk xaar Yàlla bii ni jumaa ja xaar Yàlla dëkk, booy xam nañ kuy Kémo Bey, garde ñoo ko rey. Te xam déggoo buñ ma woowoon man lay bay brigade bi moo ko rey, diw ak diw ñoo ñoom ñoo ko sekk sellir est-ce que yaa ngi dégg, sekk ko posu mag takk ko, te dossier boobu kenn waxu si dara. Man nag gaa xam la laay lancé message Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ndax ñun jeunesse bi ñoo leen fal si dëkk bi quoi. Ndax yaakaar naa loolu dafa war a jóg si fii nii, injustice bi dafa war a jóg. Ba nijaay kaso dafa métti, surtout ñu wax la loo xam ne instant ngay tëdd loo xam ne xamoo kañ lay jeex, loolu moo gën a métti. Yow booy camp pénal yi ñooy sax ñoom lu ñuy kaas nii, man ànd naa si ñoom.
Mës nga ci 5 ans yi dund nga camp pénal?
Non, dund ma camp pénal. Man déggoo ma laa, man longue détention laa nekkoon. Moo tax ma ne def naa fa 5 ans 3 mois, damaa xëy la ñuy bàyyi ma. Camp pénal mooy koo xam ne ku ñu àttee si ay ñu yóbbu la camp pénal. Camp pénal la moo fay dem 5 ans ba jàpp 20 ans, ñu ñoo fay dem. 5 ans ba jàpp 20 ans, 10 ans, ñu ñoo fay dem camp pénal. Booy lu ñuy wax si wàllum yamba, booy benn booy dugal fa yamba. Ñoom yamba ji xam nañ fu muy jaar bu baax a baax. Yamba ji yenn garde ñoo koy dugal, du ñëpp nag. Yenn garde sel si kaso bi ñoom ñoo koy dugal si kaso bi. Ba pare ñi bëgg a taxaw isa bëgg a final jelmaani foofu na xool booy nu leen def.
Mais dugal bi nan lay demee?
Dugal bi dañ leen di fay. Fay dañ leen di def. Est-ce que yaa ngi dégg? Man damay nekk si kaso bi isa nekk néegu temps, man la gaan maa ngi lay boole sam benn gaan temps, soo demee mu joxal temps, après mu joxal somme le temps xaalis nga indi ko. Yow nga bëgg a taxaw isa yow nga bëgg a retourné waat di finalaal jël mi. Xoolal booy lu leen def ay loxo si biir néeg gaan ni jaaw. Imagine loolu, yow loxo si biir néeg gaan. Ñaata booy ñoo fa dee kaso bi laaw, ñu fa dee te waxuñu ko mu ëpp fuuf. Man ni yaay man Saame dama fa yàgg, man mun naa fa ay décès yi bëri fu amoon ba léegi kenn wax si. Booy deewoon Sambour 11 ñu leen courant moo leen maas. Est-ce que dossier boobu yaa ngi dégg ñu siy wax ba léegi waxaatuñ si, te loolu seen faute la. Ña ñoo ñàkk, seen parents ñoo ñàkk. Diomaye Faye la ñuy waxal, Ousmane Sonko, nañ gëstu kaso te bu ñu ñëwee bu ñu dem ay 49, bu ñu dem ay 50, bu ñu dem appelant, nañ dem 9 10 3 4.
Lan moo tax ngeen insister ci chambre yooyu?
Waaw, parce que chambre rek mooy kaso. Nijaay boo jaaree 100 mètres essayant boo ñibbi demoo 9, demoo 12, demoo 13, demoo 14, jaaroo kaso. Nit ñi dañ leen di tegle. Parce que man yenn saa dama téye ay nit, billaay wax ñii duñu ma bàyyi ma fenn. Man maa yoroon chambre 14. Dama téye nit di leen place bu ñu damay tuur xewal. Parce que Seydina Muhammad jàpp la nii tël ëj nii nit li may place nii nga jàpp nii loo xam nii est-ce que yaa ngi dégg, jàpp ko ëj, loolu mooy paquetage.
Pour mu tëdd.
Parce que Seydina Mohamed du ay fen, loolu mooy paquetage, jàpp loxo nii xëcc ëñ, loolu mooy paquetage. Am booy am ne xo te ñoo xam ñoo koy am ñuy tëdd korok, ñoo xam ne tëdd ay grand frère del dem dañuy fanaan toog ba bësëg. Parce que Seydina Mohamed dañuy toog, yenn booy yi toog si kaw dàmm ba seen tànk day neewi. Loolu gaa ni kaso war na dépassé fu te instant nga ne am nga 37 kaso. Nga ne am nga 37 kaso te ba léegi mënul changé. Booy waxuñ si ay wàllum lekk, booy ñoom ay lekk yu booy da seen parents ñu leen indi fa lekk ñuy lekk. Waaye longue de ak torturé bu ñu leen di torturé, imagine yow ni ki gaa nga yóbbu ko poste, nga sukkuloo ko, xëpp ko ndox, ay moromam yëpp du romb. Nit bu defee dégâts la mooy cellule. Cellule pour la cellule mooy bu ko xam ne ku wàcc yoon nga yóbbu ko cellule. Loolu moo tax ñu wax cellule. Waaye léegi nit ko xam ne lool mba parce que Seydina Muhammad gaa yi mos nañ ma wekk wal, parce que sëñ mos nañ ma wekk nii xool ba fajar. Parce que Seydina Muhammad Wékk mooy maanaam xool ñu mën a tala nii sa loxo yi nii.
Wékk.
Mos nañ ma wékk ba fajar, man ma mayaa sall parce que alxuraanul karim ba fajar. Ndax boobu dama doon jàppante ak ñoom ñu wékk ma ba fajar, dóor ma fi dóor yu métti ba xool sama femme bi ba léegi day métti. Billaahi wallaahi wa taala.
Mais nit koo wékk ba fajar métit boobu.
Parce que si billaahi wala ni yàlla mu lay wax du inventé, du keesoo dara. Ni yàlla man déggoo ma kenn jarul may man du ma ne kenn yàlla ma yàlla moo la te gisuma yàlla. Amul nit loolu ya laajam booy ñu ngi nii yàgg naa tàbbi silence di ko wax. Man yàgg naa tàbbi silence di ko wax, man du ma ne kenn yàlla moo la te gisuma yàlla.
Waaye gaa nijaay dañu fa dund ay métit. Parce que seen man sàkku ma ñu may ma dara, sàkku ma ñu dara. Mam laa sàkku ba booy nañ bàyyi, nañ am seen àq seen yelleef gaan. Test yi lu ñu wax nañ leen ko jox. Si test yi lu ñu wax si kaso bi nañ leen ko jox. Bàyyi tëddaay bi dafa metti. Parce que alxuraanu longue détention bi dafa metti. Lu ko sûrement lu mel ni ay Mouhamed Ñaxasoo kasa ñu koy wax kasa mu ngi Sambour 9. Mamadou Lamarana Diallo mu ngi Sambour 31. Ak yeneen ñeneen ñoo mun su fi doon lim du jeex. Ndax yaakaar naa boobu instant yow boo waxalee kenn waxal nga ñëpp.
Mais ñi nga xamante ne aussi ñoo fa nekk, parce que ñu bëri sénégalais rek la ñuy dégg. Te bëri na ñoo xamante ne dañuy faral di wax ni bëri na ay étrangers yu fa nekk.
Du jeex.
Yu dund lu raw li sénégalais di dund.
Pël Fuuta yi ak ñag yi duñ fa jeex. Parce que seen naam étranger ñoo ëpp sénégalais.
Ci kaso yi.
Étranger yi ñoo ëpp sénégalais ci kaso bi. Loolu ku ko weddi na dem 100 mètres mu dem Sambour 9 wala 13 14. Lu ko mel ni xool sama booy nekk ay ñoom Madou Tall. Ay Nicolas Yanga. Ay laay. Xoolal booyoo noonu si fee boo xam ne xool du si dara. Fee bu ñu leen toppee du dara. Xoolal booy Paysco si benn booy bu ñu ne Paysco. Booy xoolal fan yii passé lu ko garde yi def dañ ko dóor ba xool ba yàq xuur yi parce que Seydina Mohamed. Booy garde yi ñoo ko dóor ba yàq xuur yi. Léegi fa lañ mujjee moom neexal ko yooyu xool yu yóbbu ko si ay néeg yi ndaw te dossier boobu xool ba kenn waxaatu si dara.
Te ba tey mi ngi ci kaso.
Te boo léegi mu ngi si kaso bi booy bi parce que alxuraanul karim. Boo léegi mu ngi si kaso bi booy Paysco garde yi ñoo ko dóor xool ba instant ba gaañ ko si xuuram yi. Billaahi wallaahi wa taalaay ñun lépp lu ñu lay wax si kaso bi rek jàppal dafa am. Te man maa ngi ñaan man Mama Yaa Sall képp autorité instant comme ne nguur bi moom moo la yebal pour nga dem si kaso bi ngir yàlla boo demee bul dem si néeg yu ñu lay yóbbu ay 50 ay 100 ay 49. Maa ngi nuyu nag waa 49 ndax foofu laa libéré quoi sëñ Mbaye maa leen ziare ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm yàlla teggi leen nattu bi. Baay man maa ngi ñaan Mbaye Mama Yaa lépp gaa ne autorité lu ñu si mun si kaso bi nañ ko def. Wo man nag lu may wax wax ma ngir. Waaw su may kaasal 37 kaso yëpp laay kaasal.
Ci li xewoon camp pénal.
Waaw.
Affaire de changer chef de chambre rek yeneen affaire fouillage indi coow loo xamante ne gis na Sénégal yëpp gis nañ ko loolu tamit lan nga ci.
Waaw, question boobu soom si laaj dama si sawar ndax chef de chambre boobu muy tudd Seydou Ba mu ngi dëkk Pikine ñu ngi ko tëj 15 ans. Seydou Ba. Seydou Ba moom moo nekkoon chef de chambre 8. Xam nga garde yi ñoom dañ lay jox néeg est-ce que yaa ngi dégg ba pare bëgg la def benn indicateur. Dañ lay jox chambre bëgg la def benn indicateur mooy boo déggee mooy bëgg la def benn indicateur mooy lu xew si néeg bi rek nga ne koy wax. Gars yi ay jàmbaar lañ gars yi demuñu ay kaso di yor ay néeg ñoom ñoo lay xool boobu est-ce que yaa ngi dégg ba mu neex la man jour bi may jox 14. Chef Sidibé ku ñu ne chef Sidibé koo tamit jàmbaar la wax dëgg yàlla jantal garde la quoi. Amaan tamit xool bu meloon leen nii laa koy waxee. Wante moom wax dëgg yàlla moom yàgg na 100 mètres moom mooy garde boo xam ne moom moo gën a yàgg 100 mètres. Chef Sidibé si laa wax chef Sidibé si boppam lañ war a jox 100 mètres moom moo war a doon directeur 100 mètres. Ndax dama wax loolu noonu ndax chef Sidibé moom dafa xam jël man moom dafa mun naxante ak jël man. Chef Sidibé dafa mun a naxante ak jël man. Chef Sidibé da lay gis nga nga def naxa sul mu pourtant bu ko neexee mu tegal lu métti waaye da lay wax yow si nga xam ne kii si xel lay wax ak man te man dama ko gis temps bi naa daf may gis nice te amaana bu dundoo man leen su ma ko gisoon si temps bi du yomb waaye amul leen lu mu dund man jàmm salaam la dund ak man ak du man sax ñëpp jël man ñëpp. Même boo amee dossier sax ak garde balaa nga am si directeur wala nga am si chef de cour nan si Sidibé ngay njëkk a woo wax ko ndax mu instant ndax moom moo fay garde bu fa gën a mag instant nii te dafa yàgg 100 mètres xam jël man xam ñëpp waaye nijaay kaso jël man dañoo am seen droit.
Te ñu bëri dañu koy faral di wax jàpp ne kaso ñu bëri ay ndaw rek a fa nekk mais mag ñeeng fa.
Déggoo li ma la wax nijaay ma loolu soo ma si laajee dama si gën a sawar barki alxuraan am na paayam mu ñu dox.
Ci ay ñaata at lañuy. Ay boo leen gisee ay ñaata at nga leen di jox.
Waaye Waaye am na paayam 60 ans ay 70 ans ñu ngi chambre une chambre 2. Billaahi am na paa yoo xam ne xool nekkuñ xam nga chambre une chambre 2 foo lañuy wax foo mooy néegu paa yi. Am na paa yoo xam nekkuñ chambre nekkuñ chambre 2 ñu ngi chambre 13 14 di ko ñàkkat ak booy yow image nijaay paquetage boo amul doole mënoo faa dugg. Paquetage boo amul kattan yow munoo dugg. Barki Seydina Mouhamed billaahi wallaahi boo amul kattan munoo loo xam ne da ngay jàpp sa morom di jàpp est-ce que loolu paa munoo loolu noonu. Loo xam da ngay jàpp ni saa ma jàpp bu ñu ne prix daw dugg xool da ngay mel ni xool ni am loo xam ne xool tant que dundoo ko mënoo ko expliquer. Ay paa yoo xam ne barki sëñ Bamba xool mënuñu seen bopp dara. Ñu ngi ci kaso bi. Ay dof bu pare ay dof. Billaahi wallaahi wata ay dof. Ñu ngi ci kaso bi Ñoo xam ne ñii xam na leer na nga xam kii dafa dof.
xel.
Barki Alxuraanul karim. Ñun gaan déggoom ni jaay ñun xam nañ peese xa dañ fa yoroon ay néeg. Xam façon détenu bu nekk. Su ma nekk sàmm am na ay dof am na ay dof. Ba pare booy travaux forcés lañ leen di travaux si kaso bi. Te tamit maa wax tamit si yenn booy yi ñàkk jom yi laay waxal tamit. Yenn booy yi ñàkk jom yi laay waxal. Ndax yow munoo nekk ci biti nangoo liggéey est da nga dem ba kaso di liggéey. Ci liggéey boobu duñ la fay tous. Est dëgg yenn booy haricot haricot mi nga xam dañuy ñibbi tey ñëw suba ñoom laay waxal. Man amul lu may làqal de. Ndax góom boo bëggee mu da ngay laal fépp.
Dëgg la.
Yenn booy ñàkk jom yi dañuy ñibbi tey ñëwaat suba. Ñooñu nag ñooy ñëw essayé di liggéey ay balayage, essayé dégg ay cuisine di yéenu ay bool te seen yaay bu leen ko waxoon duñ ko defal seen yaay. Seen papa bu leen ko waxoon fii duñ leen ko defal. Booy ñooy ñëw di liggéey genre liggéey boobu noonu. Ak booy étranger yi. Booy étranger yi ñoo koy liggéey ak yenn booy ñàkk jom yi. Waaye nijaay longue distance gaa war nañ si wax. Waaye dafa metti gaa nijaay barke billaahi wala nga gis nit koo xam ne day jógee visite ñëw ba yow mi seere sàmm ngay wax ak moom toute la journée la nangoo faale. Ndax naqara. Ndax boobu day dem ñi tàggee ko yaayam wala ñu tàggee ko kenn seen waa gaale. Billaahi wala am na ñoo xam ne kenn du leen seesi. Est-ce que dégg? Am na ñoo xam ne kenn du leen seesi kaso bi. Amuñu fa ay mbokk. Seen mbokk ñoo leen bërëgal. Tamit yenn parents yi tamit man tamit ñoom laay lancer message quoi. Te sa doom lu mu munti mel sa doom la. Ndax kaso nijaay dafa metti.
Mais dañ koy faral di dégg ñu bëri di koy expliquer. Léeg-léeg nit nekk kaso génn wala mu dégg nit ñu koy wax ñu ne garde bi seq na ak dara jabaram.
Lu wër.
Wala ëmbal na corom. Loolu dañ koy faral di dégg.
Déggoo li ma la Loolu réalité lu am la.
Est-ce que loolu am na?
Ndax fa lay xewee. Ndax yow de saa dégg ndax moo tax ñu moo tax yenn jelmaan yi laay wax na nekkul garde boo gis rek nga jox ko sa numéro waa famille. Xam nga yow tey damay ñëw jël numéro jox na gaan ki sama gel la wala sama jabar la wol ma ko na ma envoyé 10 000. Après bu ma envoyé 10 000 yi après yow nga jël 3 000 yi 7 000 yi yow nga déposé ma ko. Léegi moom ñi yenn garde yi quoi du ñëpp nag. Ndax man am naa sama garde la pénitencier chef Sarr. Man sama garde la pénitencier chef Sarr muy Samel bii. Parce que Seydina Mouhamed yenn garde yi dañ koy def waan du ñëpp. Wante boo ñàkkee fay ba jël sa numéro jabar nga koy jox garde boo xam ne see ko ak moom ba muy doxaan sa jabar ndax relation bu fa lay commencé. Gaa ni yaay kaso day jeex.
Mais lan mooy indi doxaan bi? Ay dig la wala lan?
Waaw xam nga longue détention xam affaire day yàgg. Est-ce que dégg ñoom seen jabar dañ fay jàppante jàppante jàppante. Est-ce que dégg comme yenn genre jabar yi bëggul yomb comme bu ñu ñëwee pour est-ce que dégg bu ñu waree rendre visite est-ce que dégg ñu leen di wàññil yoon si affaire yooyu noonu. Xam nga loolu mooy indi affaire yooyu yëpp. Nit gaan même lu mu métti métti gaan nga war a jaante kaso day jeex. Kaso yàgg yàgg day jeex. Fii fa yàgg naa fa toog mi gis nit di ñëw di ñaan jëkkëram baat ci kaso bi. Barki Seydina Mohamed di ñaan jëkkëram baat. Ndax yow instant yow mënoo ànd sa jëkkër nga xam ne sa jëkkër jaaykatu yàmbaa la. Instant dégg ñi jàpp ko tëj ko. Nga ñëw di ko ñaan baat. Te yow xamoon nga lu du nice. Doomu aadama da nga war a gore. Nit da ngay gore. Te gaan maa ngi ñaan gaan ñi wax si kaso bi bu baax ba pare ñu wax ma la wax de ñi dem xooli kaso bi laa wax ñi dem xooli dugg xooli. Te buy ñëwee ñoom néeg man mi Mama Yaa néeg yu mu leen limal nañ fa dem. 9 10 13 14 31 41.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg Sambul 40 sala maa ci nuyu Mama Ndaay muy Sambul Mama Ndaay ku ñu ne Mama Ndaay muy Sambul 41. Mama Ndaay employé la woon si kaso bi employé maçon. Dëggal nag quoi ndax dañoo génn maçon. Est-ce que yaa ngi dégg ndax boobu dawal na ay 3 ans 4 ans. Est-ce que boobu muy génn maçon mu évadé daw quoi. Léegi buñ ko jàppaatee te instant nii rek mu instant bu mu ñëwaatee léegi instant bu mu ñëwaatee léegi mot na 4 ans. Bu mu ñëwaatee léegi mot na 4 ans. Te boo léegi waxaatu ko si lu si jëm dëgg la quoi dafa daw. Waaye tamit am na tamit ak yelleefam quoi. Daa demoon ñu jàppaat ko waaye am na ak yelleefam. Nañ wax si moom. Bu fekkee yoon doxoo daan mu dawal. Ndax instant ndax lu mu muntul dawal instant rek lu koy yëm.
Macha allah macha allah xam naa ci clôturer rek comme ni ma ko waxee woon sànq ci actualité bi nga xamante ne aussi gis nañ ko mu nekk vidéo bu viral ci Dof Ndeye. Yooyu yan kàddu nga ciy wax aussi?
Waaw man wàllum Dof Ndeye ndax Dof Ndeye man moom ñoo bokk benn koñ xaar Yàlla bii. Man nag man laay wax na waaw no wàllum yoon la quoi.
Waaw, na yoon def liggéeyam, loolu laay wax.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Petit, ñu tëj rek. Waaw, sama xarit bi, lan nga ci lan ngay dolli ci lool?
Waaw, gars yi moom gaan man lenn rek moom si jaaxal ko. Waa ñu yamba bi ñuy jaay fii dañuy jaay yamba. Buñ demee si koso ba defee gis yamba, kon parce que ñoom la lañ jàppee, la ñuy jàppee lan yee ñun yamba la ñuy jàppee fii. Buñ demee si koso bi dañuy génne suñu xaalis ñu jaay yamba, ñu toog tux Si biir kaso bi.
Ci biir kaso bi.
Ah, loolu mooy lan? Man da loolu rek moom moo jaaxal la. Yamba moom kaso moom da ngay tux nice, moom moo demee tux si yamba ji nice si biir kaso bi.
Ni ngay làqatoo fii si biti amul foofu.
Gars yi day Si biir néegi bu gars yi tëjee, gars yi dañuy jaay nice, dañuy tux yamba nice. Te bu la jàppee fii, yóbbu la defeere la, yóbbu la 100 mètres. Ñoom nee nañ foofu mooy 100 mètres, te 100 mètres yamba ji mi ngi foofu. Te 100 mètres yamba ji ngi foofu. Lépp am na fa, lépp.
Foofu dëkk la, dama koy dégg gars yi di ko wax.
Gan dim dëkk.
Bu nit bu fa ñëwee dañ naan ko ana waa Sénégal, ñoom jàppee ñu seen bopp ay Sénégal.
Dëkk la, ana waa Déedéet, foofu di Sénégal.
Beneen monde la.
Te mi jaay mi fii si biir Sénégal, mais nekkul Sénégal. Nekkul Sénégal. Ah, mais yamba yi moom xam naa ne gars yi ñoo koy dugal moom. Ñoom mu ñuy fekk fii dañuy jàpp ba pare. Ñun buñ demee si biir kaso bi dafa gis yamba.
D'accord.
Ñun buñ ñëwee ñoo dañuy jaay rek, ñun ñoo war dañuy jaay moom. Jaay moom ñu moom tàppatuñu ko sax, dañuy jaay fii. Sa wula Bu ñu jàppee tamit, bu ñu demee fee dañuy tox si yamba ji.
Micro. Kon lan mooy solution bi?
Ah, ñoom ñoo xam. Ñoom ñu naan ay nguur la, te nguur boo xamante ne yamba la la jàppee, boo demee si boo dëggee si biir kaso bi da nga fekk fi yamba. Soo bëggee suus sax da ngay suus si biir kaso bi.
Sàngara ak lépp dafay dugg.
Non, sàngara moom des fois dafa doon dugg.
Ay temps.
Ay temps dafa doon dugg si biir Evian yi la ko gars yi doon jaarale. Sama la, mais boobu instant jaaratul. Mais suus si moom gars yi dañuy suus si kaso bi, dañuy tux yamba, te gars yi ñoom ñoo koy dugal ba pare, ñoom ñoo ñuy jàpp. Waaye léegi ñoom lan lañ bëgg léegi? Ah ayow.
Da yéeme na de.
Ah, man moom loolu rek moom si jaaxal. Bilaay.
Macha Allah, kontaan naa ci kàddu yi.
Noonu la demee
Xam naa maama yaa ma jox la rek nga tàggoo, ñu daal di tëj, mon frère.
Waaw laas.
Waaw.
Kontaan nañ si émission bu baax. Ndax yaakaar naa lu ñu fi wax yëpp, billaahi wallaahi, bu amul woon duñ ko wax. Bu amul woon duñ ko wax. Ba pare su ma jógee ma si ñëw si wàllum sens lekk bi ni ñu koy sensé dafa ñaaw. Parce que Seydina, lekk bi ni ñu koy sensé dafa ay weñ yoom dañ koy jàpp ak lekk bi nu mu munti doon. Bu la ko indilee, billaahi wallaahi, boo amul ngor dégg doo ko lekk. Te yenn saa sa waa gaal indi la koli ñu wàññi ko. Barki alxuraanu karim, ñu wàññi koli bi naan noonu li daa ëpp, duñ ko dugal. Yow li ñu wax li daa ëpp, comme la moo tax ay parents bu ñëwee mu ñu ko wàññi, ñu jox ko restant bi ñu dugal ko. Waaye bu instant benn restant bi ñoom ñoo koy téye censure, ñoom ñoo ko fay téye. Ba pare tamit ak tamit yenn jëlmaan yoo xam ne instant yu gëmul seen dañuy daw seen responsabilité, ndax loolu instant ndax employé ñoom, yenn employé ñoom ñoo koy def, employé am ñoom gëmuñu seen bopp. Ndax yow mënoo doon jëlmaan, ma doon jëlmaan instant yow gis ko yow lu ngay wàññi nii sa moromu jëlmaan nga instant àllam ngay wàññi nii, loolu defet la, loolu defet la. Jàmbaar warul daw loolu noonu. Baba jot nijaay, salaam Sénégal, bëgg naa ñëpp.
Jaajëf sama gars yi ci kàddu yi, ñu kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi ah.
Waaw, dañuy tëj rek. Wax ji nag jubluñu si dara lu dul defar.